Mbokk yi, jërë ngeen jëfati. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa santati Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo nu dimbaleeti may nu fekkee màggalu Tuuba. Aljuma lay doon suba ak jàmm incha allah, di tombeek 23 ci weeru ut, di 18 ci weeru safar. Di ko sant bu baax a baax, waaye di leen gërëm yéen it, di sant ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ci rajo Alfayda ci yoonu màggal gi. Yoonu màggalu tey nag ñetti ponk lay doon. Bi ci njëkk mooy Maam Seydou Nour, moom mi nga xam ne mooy directeur général de la police, ñëw gi mu ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba, dajeek Cheikh Bass Abdoul Khadre, daal di fësal yéeneem, wax la nga xam ne kon jot nañu ko def. Cheikh Bass sant ko ci lool. Beneen ponk bi daal mooy premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne kon fa président Diomaye jaaroon fa la jaar, ànd ak délégation bu am solo di ay ministre, ñëw ci Serigne Mountakha, wax ne kon la nga xam ne moom la Diomaye waxoon ci di ay mbébétam, fexe ba Touba ñàkkum ndox meeg inondation yi mu indi ci ay saafara. Loolee daal lu dëggu la ci ñoom te dañ def seen kéemtalaay kàttan ba mu saafarawu. Bi mu jógee foofee daal ci dem ci Cheikh Bass Abdoul Khadre Mbacké, mu sant ko, gërëm ko, waaye jox ko ay tegtal, ndax ci doole di ko wax ne xam nañu ne bi muy kujjee ku sonn la woon, waaye na fàtte lépp dëgmal li ci kanamam. Loolu mbokk yi mooy li nga xam ne moom mooy jukkib yoonu màggal gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Mamadou Moustapha Mbaye.
Ni ñu leen ko waxee woon, Mame Seydou Ndour di directeur général de la police ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba, dajeek Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, yëkkati ay kàddu ci taxawaayu police, fexe ba kaaraange askan wi ñu fexe ba sàmm ko seen kéemtalaay kàttan. Maam Seydou Ndour kàddu yi la jëbal ci kanamu Serigne bi.
Ci suba ba léegi maa ngi dem ci point yi nga xamante ne ñoom lañ leen dénk, ci nga xamante ne ñoom ak waa comité d'organisation bi ñu ngi fay liggéey. Waaye gis naa ne daal li nga xamante ne man dénkoon naa leen ko lépp mat na, yemb na. Nombre bi nga xamante ne moom lañ waxoon ne moom lañ laajte, indi nañ ko ba am loo xam ne teg nañ ko ci ay policiers, lépp pour mun assurer kaaraange gi. Waaye nag ci ànd ak comité d'organisation bi nga xamante ne dama leen di remercier, di leen gërëmaat ci sa kanam, ne di wax ne li nga leen dénkoon it jëmale ci sama njaboot, ñu ngi koy matale ba mu mat sëkk.
Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre sant ko, gërëm ko, bég lool ci seen taxawaay, moom it daal di koy ñaaxaat ci liggéey boobee nu gën ko saxal, ñu bàyyi ko xel.
Sécurité mooy jiitu lépp, ndax nit balaa tala lekk wala mu naan wala mu jàmm Yàlla sax day fekk mu am jàmm. Kon nit ñi itam nañ xam ne yéene leen fi bàyyi, ndax métier mi ngeen tànn dogaloo suñ borom, ndax li yattaxisa ba'duhum ba'dan suxriyan, waaye métier mu metti la, ndax koo xam ne fa naaj yu tàng yaa ngi ci mbedd ma, buy taw muy taw ci sa kaw, te nit ñi itam xamuñ dëgg-dëgg ni jàpp ne noonu lañ war a jëflante ñoom. Te ku nekk sa kër am jàmm rek, yéen ñi nga xam ne yéen takk dara, yéen la ko Yàlla jaar de seen wax, kon responsabilité bu rëy la. Kon cant ak ngërëm rek lañ leen amee, di leen ñaanal nit ñi itam gën a amu dégg ci yéen, xam ne fa ngeen nekk ñoom ngeen fa bàyyi te ñoo tax ñu am jàmm. Kaddu yi nga wax itam Yàlla def na 2 at yëpp ñu ci doon soññee sax ngir bëggoon ñu yokk commissariat yi. 2 at yi weesu yëpp ba sëñ bi sax booba waxoon ne jaaraloon ko jënd ay terrain joxe ko. Na comme ci biir dëkk bi fi ñu jox dëkk bi dëgg-dëgg dafa amuti fi. Dama lay jox misaal tey, boo déparé woon jënetu moo waa dem ba Gédé, diggante benn commissariat niwu fi, boo fa duggee ba ak guy mbi foofu la commissariat door am. Kon diggante bi dafa sori, te foofu boo koy xool ëpp na 8 kilomètre. Kon bu dara xewoon bala ngaa ñëw bay ak sax jafe-jafe la doon. Kon loolu faaw ngeen xalaat ci yokk, ñu ànd ci yéen, ndax ni dëkk bi màggee faaw sécurité bi di ànd ak moom di yokk, ndax bu dul loolu itam day mujj nit ñi. Dëkk bi nag Sëriñ Tuubaa dafay ñaan jàmm, moo waral mu demee nii, waaye bu toon loolu kon saa soo xëyee la ngay dégg ci dëkk yu mag yi da nga ko fi dégg.
Ni ñu leen ko waxee woon, premier ministre du Sénégal moom it ni ki démb mi ngi woon ci dëkk bii Touba, daje Serigne Mountakha Mbacké, yëkkati fa ay kaddu, waaye ay kaddu yu nga xam ne kon daanaka mënees naa jàpp ne mooy la nga xam ne Bassirou Diomaye Faye, président de la République, waxoon na ko ci ay mébét yu nga xam ne kon ñoom am nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu déglu Ousmane Sonko.
Ci feddali yéene gi ñu am ci dëkk bi. Naa président bi mu ñëwee barki démb waxaat na ko.
Nee na président bi mu ñëwee barki démb rek waxaat na ko.
Touba.
Touba.
Mënuñoo bañ a am yéene ju rëy.
Mënuñoo ba ñàkk a bañ a am yéene ju rëy.
Bu dul dara rek.
Bu dul dara it.
Bu Yàlla sàkkee ab dëkk.
Bu Yàlla sàkkee ab dëkk.
Boo xam ne.
Boo xam ni.
Su dul bu jiitu it.
Su dul bu jiitu itam moo ci tegu.
Ku Yàlla dénk réew mi.
Ku Yàlla dénk réew mi.
Ngay damay defar réew mi.
Ngay defar réew mi.
Boo sàgganee dëkk boobu.
Ne boo sàgganee dëkk boobu doo réussir li ngay def.
Rax ci dolli nag.
Rax ci dolli nag.
Ñun dafa am contrat bu ñu am ak Touba.
Ne nun dañoo am contrat bu ñu am ak Touba.
Ndax taxawaayu waa Touba.
Ndax taxawaayu waa Touba.
Ci at yi weesu.
Ci at yi weesu.
Nekk suñu wet.
Nekk suñu wet.
Yéeg.
Yëg ñu.
Jàppale ñu.
Jàppale ñu.
Xeexal ñu.
Xeexal ñu.
Ba àdduna yëpp gis.
Ba àddina bi yépp gis ko.
Loolu kóllëre la boo xam ne.
Nee na loolu kóllëre la goo xam ni.
Lu koy fecc di jóge ci.
Nee lu koy fecc day di jóge ci nun mukk Mbàkke Bu soobee Yàlla.
Yàlla. Moo tax it.
Moo tax it.
Ci suñuy programme.
Ci suñuy programme.
Yéene gi ñu am.
Yéene gi ñu am.
Ci defar.
Ci defar.
Ci li nga xam ne mooy aajo waa dëkk.
Ci li nga xam ni mooy aajo yi waa dëkk bii.
Mooy aajo borom dëkk bi.
Mooy aajo yi borom dëkk bi.
Ndax kenn mënu fee def dara te diisoo ko ak borom dëkk.
Nee fii de kenn mënu fee def dara te diisoo ak borom dëkk bi.
Ba xam luy ay priorité.
Ba xam lan mooy ay priorité am.
Noonu lañ ko mooñaale dugal ko ci programme.
Noonu lañ ko mooñaalee dugal ko ci programme bi.
Bu soobee Yàlla.
Te bu soobee Yàlla.
Ci weer yi di ñëw.
Ci weer yi di ñëw.
Ci at yi di ñëw.
Ci at yi di ñëw.
Kenn ku ne dina ci teg bët.
Kenn ku ci ne dina ci teg bëtam incha Allah.
Lu jëm ci liggéey.
Ci lu jëm ci liggéey.
Kon.
Kon.
Mën nañu bañ a guddal wax.
Mën nañoo bañ a guddal wax ji.
Di ñaan Yàlla màggalu ren.
Di ñaan Yàlla sunu borom màggalu ren gii.
Ñu dund ko.
Ñu dund ko.
Jàmm.
Ci jàmm.
Ak dal.
Ak dal.
Gannaaw loolee ànd na ak délégation dem ci Cheikh Bass Abdoul Khadre, moom mi xam mooy porte parole ba. Moom Cheikh Bass Abdoul Khadre yëkkati fay kàddu, sant ko, gërëm ko, ñaax ko ci mu fàtte lépp lu nga xam ne kon mi ngi woon ci ginnaaw te mu nekkoon ay xeet yu fitnaal yu nga xam ne kon doon na ko dund te mu dëgmal ci kanam. Ñu déglu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre, kàddu yi nga xam ne dénk na ko Ousmane Sonko.
Di bég bu baax a baax, di la wax it nga sant Yàlla sa borom, ndax kam min ni'matin fii tayyi niqma, Yàlla suñ borom néew na ku mu defal ab cër te jaareewu la ci nattu. Nattu Yàllaa koy def. Sëriñ Tuubaa da daa wax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi jëlee woon yóbbu ko bitim réew, nee na day sant Yàlla ci ñoom, ndax buñ defutoon liñ def cër bi mu am du ko am. Kon yow itam nattu bi daf noonu da nga ko gis, waaye nag dund nga ko ci dignité nag, te loolu jàmbaar dëgg nga, ndax mosoo saalit fu mu gën a méttee rek yaa ngi woon ak njàmbaar. Loolu nag àdduna da koy soxla, ni ki nga xam ne kilifa diine dafa war a ne ci kanam nekk royukaay, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Adduna itam ñoom ñaar dañoo ànd, nituk àdduna itam waxtu ne war naa am li ñuy wax marjan, te mooy ab delluwaay, ndax yaakaar moom bu xasee jeex ci àdduna rek lu ne mën naa xew. Kon nit ñi moom fépp fu ñu jëm rek yaakaar a tax. De ñaar nag yoo ànd mënuñoo tàggoo, waaye waruñoo bokk fu ñu jëm. Bu dee kilifa diine gi ne ko sëriñ bi daan misaal ci Alxuraan rek, dafa wax ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunaa ilman. Bu dee kilifa ak àdduna yi te inna makkannaa lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan. Kon nag loolu yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yow, yaakaar dafa am solo, te loolu du ñëpp ko am, ndax xëy na ku jóg di politique rek am ñu topp, mbooloo topp la, waaye cofeel gi nit ñi am ci yow yombut ab politicien bu ko am. Loolu nag kon yow itam li nga mën a delloo njukkal Sénégalais yi mooy ni nga tàmbalee rek, mooy bañ a fàttaliku sa démb te xool ci sa kanam. La Sëñ Saliou waxoon président Abdoulaye Wade ba muy door a toog yoon ba mu fi njëkk a ñëw, wax ko ay xalaat yu bari. Sëñ Saliou ne ko daal li ma lay digal mooy yaar ba mu màggal Touba la sax, bi mu falo ba ci màggal ga, mu ne ko lépp loo defoon Touba, këri diine yi ci des fu ci ne lay wàllam na nga ko fa def, ba ca des it bul gestu sa ginnaaw, ndax loolu bokk na ci li dimbale nit. Kon yow itam bokk na ci li nga war a gën a sant Yàlla mooy nëgë ne daaw yaa ngi woon ci biir kaso, nekk ci grève de la faim, ren suñ borom jox la cër bi. Yàlla nag bu la xasee ba fayul la la dese mooy sant ko.
Mbokk yi, kon lii moo buural yoonu màggal gi. Santaat lañu def Yàlla bu baax a baax, moom mu may nu fekke ko, waaye sant leen yéen ñi ci ànd ak ñun saa su ne. Jamono ji nag tembe tembe li nu dëgmal mooy gàmmu Medina Baye. Kon mbokk yi, bismillah, Yàlla na nu Yàlla may nu fekke ko, fekk ko te tal ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
ترزي عن الأمراض سياد البدن ودار به مرجيا.